Maam Rawxaan Ngom radiyallahu anhu, bopp buy metti sonaloon ko, fu ne mu dem fa, bopp bi mënta sedd. Mu daldi seeti seen maam góor gi sëñ Aliyun Ba ca Ngumba. Ba mu ñëwee daldi ni ko: man de sama bopp bi dafay metti rek tëw a sedd, fu nekk nag dem naa fa. Góor gi ni ko: ah, lenn rek de laa lay ñaan, man xam naa liy metti bopp bi, lenn rek laa lay ñaan, li may wax ak yow bul ko wax Sidil Hadji Malick. Boo ma mënee may loolu rek ma wax la liy metti sa bopp. Mu ni ko: mën naa la ko may kay. Mu ni ko: jege gi nga jege Cheikh Al Hadji Malick, jege googu mooy metti sa bopp bi, ndax day boroom jamono. Lanwaar yiy fàqee ci xadratul xatmi di dal ci jëmmam ji, day tisati di la laal, loolooy metti sa bopp bi. Boo ko dandee tuuti bopp bi sedd. Ba pare ñuy wax ma, ñuy bañ may wax ni Saaj Maalik du moroomu paa yi. Man kan, man yàllaay sama borom de, barke alquranul karim. Lii may wax nii waxuma ko pour mu neex kenn, dama koy wax parce que lu ma xam la, du lu ma làmb nii de, déedéet, man weesu naa foofu bu yàgg.